Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte dellusiwaat ci seen émission bu mag bi di Teraanga L'Islam, file ci Sen Opinion TV. Ñi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci topp gi ak bàyyi gi xel. Tey nag ñu ñëw ci suñu ñaareelu numéro, di ñaareelu tomb bi. Ñu leen di jox ay njariñ yu am solo, ñu di ko jëfandikoo ci suñu dund ngir mën a jagal suñu dund ak suñu diine. Fi ñu jeexale woon nag, tey jii ñu fas yéene teg suñu baaraam ci bu fekkee nit daf laa tàggu di tukki. Bu fekkee nit daf laa tàggu di tukki. Incha Allah ñaan gi boo ko waxee di ngeen gisantewaat ci jàmm, fu mu mën a tukki itam ak fu mu mën di doon, incha Allah di ngeen gisantewaat ci jàmm. Dana dellusiwaat ci jàmm, suñu borom dana la sàmm, sàmm ko, aar la, aar ko, ba ngeen gisantewaat te kenn du ci am benn jafe-jafe. Bu ngeen di tàggoo da ngay wax astawdihullaha diinaka wa amaanataka wa xawaatiima xamalika. Ma baamtuwaat ko: astawdihullaha diinaka wa amaanataka wa xawaatiima xamalika. Beneen bi ci topp it mu wax ne bu fekkee dangaa gis loo sopp, gis lu la neex te nga bëgg bànneex booba sax, dangay wax alhamdulillahi allazi bi nihmatihi tatimu saalihaatu. Ma baamtuwaat ko: bu fekkee dangaa gis lu la neex, dangay wax alhamdulillahi allazi bi nihmatihi tatimu saalihaatu. Bi ci topp mooy bu fekkee dangaa gis lu la neexul, maanaam dangaa gis lu la naqari, danga bëgg suñu boroom musal la ci. Bu dee luy dale du la dal, bu dee musiba mooy ñëw nga mucc ci, bu dee loo bañ a gis nga bañ koo gisati, wala loo dégg ngir nga bañ koo déggati, saa soo ko gisee rek wala nga dégg ko, dangay wax alhamdulillahi ala kulli xaalin, alhamdulillahi ala kulli xaalin. Beneen bi ci topp it mooy bu fekkee dangaa jàq wala nga jaaxle, musiba day bëgg a dal ci sa kaw wala ci sa njaboot, wala fitna ju jëm si ci sa kaw, moo xam dañ lay bëgg a dàq, wala dañ laa tuumaal, wala dañ laa bëgg a tëj, wala fitna dafa jëm si ci yow. Incha Allah lii may bëgg a wax, ku jàq wala nga jaaxle boo ko waxee, suñu borom subhaanahu wa taala dana la musal ci njàqale li, dana la musal ci jaaxle gi, ba incha Allahu taala doo agsi ci yow. Jàpp leen ko bu baax, ku jàq baa nga jaaxle lii ngay wax: laa ilaha illa allahul halimul hakimu, laa ilaha illa allahu rabbul harsil hazimi, laa ilaha illa allahu rabbu samawati wal ardi wa rabbul harsil karimi, yaa hayyu yaa xayyoomu bi rahmatika astaxiisu, allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata haynin wa aslih lii za'ni kullahu, laa ilaha illa anta. Foofu la yem. Bu ngeen ko bëggee dégluwaat, ngeen deltuwaat ginnaaw. Beneen bi ci topp mu ne bu fekkee dangaa jëm ci aw nit, jëm ci mbooloo te ragal leen wala nga ragal seeni lor, te xam nga mbooloo moom lu ne ci ne, nga ragal itam seeni bët wala seeni làmmiñ, ragal cat topp la fa, wala nga sol lu ràññeeku, wala sa jëmm ràññeeku, wala nga yor lu ràññeeku loo xam ne boo duggee ci mbooloo daañu ko wax wala ñu xool ko, te xam ngeen ne bët baaxul, làmmiñ it baaxul, parce que cat yépp foofu lay sosoo. Kon boo duggee ci aw nit ci mbooloo te ragal seeni lor, dangay wax allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa nahuusu bika min sururihim. Allahumma inna naj'aluka Fi nuxoorihim wa nauzu bika min sururihim. Yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne moom lañu leen indiloon ci jataayu tey bii. Incha allahu taala, ma leen di dig daje ba samedi bi dellu seeg jàmm ci seen ñetteelu numéro, di ñetteelu tomb bi ci seen émission bii nga xam ne moom la ñu tuddee Teraanga L'Islam. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Maam Mor Mbàkke, kennal Sëriñ Touba, samedi bu jot. Di gërëm Malang Sonko mi nga xam ne moo ñu nekkal ci wàllu xarale gi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di bal xaq ñëpp, di balu ak ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.